Hello sama gars yi, encore suñu série Babel. Ki nga xam ne si ne moo di Bakir nag moom waxagul soxlaam, ndax 5 millions yi fi mu toll nii fu mu ko raaxale lay wër, fu mu dugal 5 millions yi lay wër. Moo tax bëggoon kaa dugal ci bu wàccee or bi nga xam ne si ne doom ñi jëloon na ko yóbbu ko ki nga xam ne si ne moo di Cheikh Tidiane ngir ñu jaay ko mën a financer seen mariage. Mais gis ngeen Cheikh Tidiane vraiment góor Yàlla dëgg la, ndax gis ngeen xale bi dañ ko proposé na ko sàcc, proposé ko li nga xam ne si ne moo di jox ko boppam ngir lan père ji ko yëg na jox na ko boppam, kon du si naan gàcce di am feneen ci geneen kër, na gàcce gi yem ci kër yi. Mais Tidiane toujours ni ngeen ko xamee, chaque fois moom ay responsabilité am da koy jël ci maanaam lépp lu mën doon. Donte ne nag série bi commencé ba léegi benn yoon la fa def loo xam ne si ne nit ñi mën nañ cee teg loxo, muy lan, muy bi mu demee ba bëgg ki Ousseynou xaritam bëggoon. Mais avant loolu Cheikh Tidiane discours bu sérieux la yoroon, discours bu normal la yor toujours, te loolu lay wane, loolu lay jàngale, muy gëm sa bopp, tege ci njub, nangoo liggéey. Moo tax gis ngeen ko tey ji wane waat na lu mel noonu tey, vraiment taxaw na résister loolu naka dara bu mu la ko jëlal, ndax gis ngeen yaayam tey jii lu mel noonu daf ko dara muy perte ndawam. Gis ngeen keroog bi muy xuloog yaay Cheikh Tidiane mu taxaw wax ko, gis ngeen ko, xam ngeen am na lu wàññi ci moom. Moo tax jigéen amulul sa ndaw, téye ko lu manti jar, téye ko, ndax bis gis ni bis yi ki lay suturaal mën ngaa am ak moom problème mu taxaw weer la ci digg nit ñi. Kon nag looloo jar a suturaale. Moo tax ak lu metti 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 bu ko mas a jaay, bu ko mas a jox kenn. Mais ki nga xam mooy Bakir ak 5 millions yi moom ah day gudd mbaa mu yeex, mais aussi ne moom parewul pour bàyyi, ndax dafa daa pare pour xeex. Moom Tidiane la pare pour combat, yàqal Tidiane dong moo ko ñor jamono ji, doon dina xam ne xale bi bëgg ko, lijjantiwu ko, mais li mu bëgg mooy Tidiane bu mu ci jot na torturer xale bi ngir lan fayee ko li mu defoon ci moom, alal ji mu ko doon jàppale, loolu mu doon def ci moom ngir lépp. Moom nag boo xoolee da ko doon def ngir bëggeelam. Moo tax ñaan nit ki looy def na nga ko def te Yàlla tax, même nit ki boo ko bëggee di ànd ak moom, boo koy defal te na nga ko def te Yàlla tax, ngir ëllëg bu la bàyyee nga mën a continuer jëf ju baax yooyu di ko defal, wala nga bàyyi ko jëf ju baax saa nga topp ko ci dara. Mais nag boo xoolee aussi da ko doon jëf ngir mbëggeelam, ngir jot ci xale bi. Li mu doon jëf maanaam dafa am lu mu doon séentu daal, jëfutoon dara ci diggante ak xale bi ngir Yàlla. Loolu waral tey ji affaire bi metti ci moom trop. Moo tax toujours ñu leen conseillé que ni lépp loo leen def rek na ngeen ko def ngir Yàlla, pas ngeen koy def pour nit ak nit, parce que nit ak nit rek bis mën naa ñëw ngeen am problème, bis mën naa ñëw ngeen am réeroo yoo xam ne kenn du ko mën a lijjanti ci yéen ñaar. Maa ngi demandé sama gars yi nag, képp ko xam ne si ne yëg nga sa bopp ci série bi rek, da nga ma defal cœur rouge ci commentaire yi. Boo amee loo war a partager ak man ci waxtaan ci série bi, nga bindal ma ko, ñu waxtaane ko ci commentaire yi. Da ngeen like vidéo bu baax a baax a baax. Bu dee ko bés nga seen bi nag, maa lay demandé nga abonné, da nga laal cloche de notification bi pour vidéo bu ñu dugal nga bokk si ñu koy njëkk a jot, ñi man di waxtaane njëriñ yi nekk ci suñu série préférée yi ñu seetaan. Yaa ngeen jëf sama gars yi,